Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Tey dañoo ñëw ak yéen beneen xibaar bu bees. Xibaar bu bees bi nag, te dañoo ñëw pour wax leen kan mooy Amadou Samba, ki ngi ni dégg jamono ji yépp ñu naan ko le faux docteur. Dañuy ñëw ak yéen ci xibaar yi ci juróomi pàcc. Premier pàcc bi mooy dañ leen ñu wax kan mooy Amadou Samba. Ñaareel bi mooy dañ leen ñu wax fan la problème bi tàmbalee. Ñetteel bi mooy lan moo tax ñu arrêté ko. Ñeenteel bi mooy lan mooy erreur yi gënoon mag ci erreur yi mu def. Juróomeel bi mooy ñan ñoo doon ay complice am, ñan ñoo ko doon jàppale ci mbir mi nga xam ne doon na ko def ba yoon teg ko loxo. Amadou Samba benn membre la woon de la Convergence des cadres républicains. Ñëpp xam nañ mouvement boobu noonu. Problème bi nag mu ngi tàmbalee fii. Ñëpp xam na ne jamono jii ñu toll, muy Sénégal, muy àdduna wërngël këpp, ñëpp ñu ngi waxtaanee benn débat ba mu solo, ñu naan ko coronavirus. Coronavirus boobu tey jii tax na tey lu tax tey Amadou Samba feeñ, parce que yàgg na di liggéey ci affaire yu bari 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 bari. Ci coronavirus bi nag lañ ko jàppee, parce que fitam tey demoon na ba ñëw ci wàllum coronavirus ba gars yi jàpp ko foofu. Lu tax nag ñi jàpp Amadou Samba? Amadou Samba dañ ko jàpp parce que dañ ko jiiñoon kat faux docteur la. Jiiñoon nañ ko aussi faux et usage de faux dans un document administratif. Jiiñoon nañ ko ay faux cachet ak fausse carte professionnelle ak ay délit d'association de malfaiteurs, exercice illégal de la médecine, mise en danger de la vie d'autrui, domicile aussi pour test de Covid-19. Foofu noonu aussi bokk na si lu tax ñu jàpp ko, parce que doon na def ay test ci coronavirus bi, doon na def test, di def test, di def test, ba Yàlla def mu am fu mu laal. Foofu mu laal nag, foofu lañ ko commencé ràññee ci wàllum escroquerie. Amadou Samba dafa ñëw ne docteur la, am na kartam, am na lépp loo xam ne ni docteur war na ko am, parce que nee na dafa jàngee médecine université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ba gars yi toppee dossier bi nag, diagnostiqué, xool est-ce que kii mas na jàngee UCAD, mais dañu remarqué ne kii kat mas na jaar UCAD, dëgg la, mais kat UCAD ba mu fa nekkee yàggu fa, daf fa def quelque temps ñu dàqe ko, maanaam muy comme lu ñuy wax étudiant cartouché. Mu cartouché, ba mu cartouché, peut-être ay pexem ak xalaatam ak muusam may na ko mu am yoon bu mu jël, yoon boo xam ne ni yoon da koy tere, yoon boo xam ne ni islam da koy tere, yoon boo xam ne ni fépp foo mën dem ci àdduna bi dañ koy tere, muy def loo xam ne ni ay affaire illégal la, surtout nag mu laal foo xam ne dafa sensible ci côté médecine. Nga xam ne médecine tey ñëpp xam na ne nekk na métier bu sensible, ba buñ ko sax boo bëggee nekk médecin sax wala nga bëgg a nekk docteur sax, foo nga jàng au minimum benn 5 ans wala benn 6 ans wala benn 7 ans. Ci loolu noonu moom amoon na pouvoir, amoon na pouvoir bu rëy rëy. Si pouvoir boobu tey moo ko may tey mu commettre ay erreurs yu ngande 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 ngande, erreur yoo xam ne ni tey dañ leen citer quelque. Mooy Amadou Samba da doon facturer ay nit pour def test coronavirus à 100 000 francs. Maanaam mooy yow boo bëggee mu defal la test bi, da nga koy jox 100 000 francs. 100 000 francs yooyu da lay defal test. Si test bi nag am na ñu bëri ñu doon signaler négatif, alors que ñu mu doon signaler négatif, du ñàkk ne sax am na ñoo xam ne ni mën na am sax dañoo positif. Ci loolu noonu nag ci la ko gars yi toppee, xool lii kat fan la jógee ak kan moo doon def lii ba joxe résultat yi. Ci la ko waa police topp topp di def enquête ba jàpp ko, parce que deal bu mu doon def nag tamit xaw na ci yàqal waa Institut Pasteur de Dakar, parce que nit ñi ñu ngi doon xalaat naan est-ce que ñi test yi kat waa Institut Pasteur de Dakar du ñoo ko doon def, alors que Amadou Samba moo ko doon def moom si doxalinam ak si jëfinam ci ak aussi ak ay Preuve yu leer, maanaam yor na carte, yor cachet, yor lépp, kenn du ko gis ne du médecin. Dëgër fitam aussi lii bokkoon na ci, mooy commencé na di opérer ay nit, maanaam di opérer ay nit, opérer, opérer, je dis bien, je pèse bien mes mots, opérer ay nit depuis 2015. 2015 ba léegi la commencé di opérer, ba tey jii nga xam ne mooy 2020 ci lañ ko jàpp. Jàpp bi ñu ko jàpp nag, ñëpp dañoo jommi woon, parce que tey Amadou Samba, nit ñi dañ ko daan gis fu nekk, dañ ko daan gis, ñi ko mujj gis sax ci télévision bii nga xam ne ñu naan ko TFM. Invité nañ ko beneen émission boo xam ñu naan ko Ngoonal, te bi muy présenté wu, dafa présenté wu comme spécialiste la dans le domaine de la santé. Gars yi nekkoon ci plateau bi sax ñu ngi ko ñee, parce que ni i kii lu mu jàng kat dafa jafe. Am na aussi yeneen plateau yu mu jaar yoo xam ne dañ ko fa invité, parce que danaan organiser ay événements, def ay dépistage et autres. Lu bëri daan na ko def, daana organiser ay dépistage. Am na dépistage sax bu mu defoon Géejawaay boo xam ne ni sax bëri woon na nit lool, bu ñëpp dañ naan kat lii kat am na solo. Ci loolu aussi Amadou Samba amoon na ay complice, du moom kese moo doon doxalee noonu, amoon na ay complice. Cité nañu sax ñetti complice, ñetti complice yoo xam ne nii dañ ne kat lu Amadou Samba def moom la ñu def. Ci loolu ci la leen jël puni leen ci article bii nga xam ne mooy article 238, 239, 153, 135, 136, 45, 127 et 379 du code pénal et par la loi 1966 69 du 4 juillet 1966 sur l'ordre des médecins. Loolu du code boo xam ne ni ñu ñoo ko créé, man mi di wax yow créé wu ma ko, mais loolu ordre des médecins la jógee, loi boobu noonu ak code boobu noonu. Ñii nii kat ñoo doon complice am. Am na ku naan ci Daouda Ndiaye, infirmier en service à l'hôpital Le Dantec, hôpital Dantec ñëpp xam nañ ko. Am na aussi yeneen deux gérants yoo xam ne nii ay multiservice lañ. Kon tey jii nii kat nii ñuy wax ak yow yéen nii, Amadou Samba yoon teg na ko loxo. Jamono jii may waxtaan ak yéen, moom mi ngi prison. Ñii nag jox message askan wi, sénégalais yi, ñu bàyyi xel ci yenn mbir yi, maanaam jubadi dëng day métti ak lu mu yàgg-yàgg dina la teg loxo, dina la jàpp, te buñ la jàppee dina métti trop, parce que kaso neexul, kenn yéenewu ko kenn. Ci loolu noonu nag ñu ngi leen ñi ñaan ak di leen ñuy xelal ngeen def attention ak lépp loo xam ne ni da ngeen koy def te yoon bugg ko, ngeen bàyyi ci loxo, ngeen xam ne ngeen bàyyi ci xel, ngeen xam ne ëllëg ci biir mën na la si jàpp, te buñ la si jàppee dina la tëj. Tey jii tey Amadou Samba ngi kaso, kenn ñaanalu ko Yàlla nag kaso bi. Ñu ngi koy ñaanal aussi Yàlla na Yàlla def mu génn le plus vite possible, waaw, le plus vite possible. Mais nag ngeen bàyyi xel ne jubadi baaxul, mën la indil musiba bu ne. Ñu ngi leen ñuy gërëm aussi, di leen ñuy sant bu baax a baax a baax ci déglu bi ngeen ñuy déglu ak di leen ñuy jaajëfal bu baax a baax.